2000 familles moom lañ amoon objectif. Ñi ngi koy doon natt ci ay 40 millions 500 lañ ko doon natt, ndax famille bu nekk yaa ngi war a am gën gaa néew benn saako ceeb bu 50 kilos ak 5 kilo suukar ak tàndarma ak 2000 francs yu koy transporter ak benn yére. Yére bi moom xayma wuñ ko ci xaalis, ndax mën naa doon lu seer lool, mën naa doon lu diggu doomu. Jamono bii ñuy waxee nag, objectif bi nga xam ne ni moom lañ visé woon weesu nañ ko. Fi mu toll nii ñu ngi ci bisub tey bi ñu ngi ci 2185 familles. Ba léegi tamit jeexagut, am na liste yoo xam ne dafa war a tàmbaliwaat altine incha allah, ndax li nga xam ne nii dañ ko fee indi yëpp te seeni borom indi ko fi ngir bëgg mu delluwaat ci askan wi, lépp dañ koo fas yéenee dolliwaat ci askan wi incha allah. Seulement fi mu toll nii ci nature mi ngi toll ci 33 millions. Li nga xam ne ni moom lañ jotagun ci xaalis war koo séddale mi ngi toll ci 25 millions. Fii ñuy waxee nii séddaleegun nañ 9 millions, waaye nag lu ñëwaat tamit dañ ko ciy dolliwaat rek, lu ñëwaat dañ ko ciy dolliwaat. Ci biir séddale bi tamit dañ ko defoon ñaari xaaj, muy biir corniche bi ak bitib corniche bi. Moo waraloon recensement boobu ngeen doon gis, xëy na dana génn ci yeneen image. Waaye ginnaaw bu loolu wéyee tamit dañoo gis ne am na barab yoo xam ne nii di sanc dëkk bi, alxuraan mooy léppam. Ba muy dem ci géej gi, rafiq kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabo fil bahri hiina adoor la waxoon. Moo waral daari kaamil yi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi yëpp am nañ lim buñ fa war a yóbbu, muy Daaru Salaam da bu sëñ Sohaybu Mbàkke Xewar ak Daaru Xuddoos ak Daaru Minan ak Daaru Salaam ak Daaru Muxti ba ci daari kaamil yi nga xam ne dañoo nekk Njaareem, yooyu yëpp war nañ fa yéene yóbbu ay ndimbal. Loolu nag bokkut ak xayma bii ma leen wax nii. Ci handicapé yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tamit, association yi fi nekk yëpp ku ci nekk am na lim bu ñu war a yóbbu ci yow. Loolu tamit bokkut ci li nga xam ne moom lañ jot a xayma nii.